Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal wax, di leen ko baal, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey ñu ko digge woon démb rek ci kàttan Borom bi subhaanahu wa taala, jéem a yeggale ci suñu waxtaan ak yéen ci gént ay sër. Ñu indi woon ci démb ay takk yu am solo. Kon nag tey bu ko defee ñu jéem a jëm cee tegaat yeneen takk-takk incha allah. Takk-takk yooyu nag bokk na ci gént sañse wala toilettu, sol yére yu bees comme ni ko jigéen ñi defee wala góor ñi sax. Ñaare li ëpp ci nit ñi nag naqar lay doon, mooy gént sañse toilettu. Bu dee nag ko xam ne ku faatu la nga gént ko moom mu sañse, loolu mbégte lay doon ak teraanga ak jàmm, ndax xam nga ne ñoom ñoo nekk ca kër dëggu ga, ca kër dëgg ga. Moo tax ñaari gént ku nekk barsàq ak gént ku nekk àddina ji ñaari day am wuute. Kon nga dégg ci ne bu dee yëre yu tilim ku gént sol ko, loolu ñaari dana tekki naqar, dana tekki cat, dana tekki kumute. Waaye bu dee ko xam ne barsax la nekk, ku faatu la nga gént ko gis ay yërem yu tilim, loolu ay bàkkaar lay firi ci moom, ay bàkkaar yu mel noonu nag. Ñaare boo ko géntelee nit ku nekk barsàq, baax na nga ñaanal ko, baax na nga gënal ko ay sarax, baax na nga sàkkul ko njéggal Borom bi subhaanahu wa taala, ndax lu mel noonu bokk na ci li tax borom bi won la ko. Bu dee ba tey ku nekk barsax nga gént mu rafle ay sër, rafle ay sër mooy ñàkk sër yum sol. Loolut ñaare dana tekki ko xam ne ak njabootam duñ ko bàyyi xel ci wàllu ñaan ak wàllu sarax, ndax yu mel noonu am na benn xissa boo xam ne kilifa moo ko géntoon, géntal ko koo xam ne kilifa la, baayam génn àddina ab diir, Yàlla won ko loolu ci baayam, mu gént gis baayam rafle lool ay sër, rafle ay dàll sax yum sol. Ah, mu ne ko waaye diw lii lum la mën a dale? Fekk boobu ñoom nekkal ñi ñu ngi sol yére yu baax, ñi sol macha allah. Ci gént gi mu ne ko waaye diw lii lum la mën a dale? Mu ne ko gis nga ñii day seeni waa kër yi nekk àdduna dañ leen di bàyyi xel di leen ñaanal, waaye man samay doom duñ may ñaanal. Bim xëyee la jabali ca doomi kooka daat ko koy wax, mu ne ko lay wax nga dëgg day, duma ko bàyyi xel lu bari sax. Kon lu mel noonu day faral di am, Borom subhaanahu wa taala di la ko wan ngir nga dimbalee ko lenn ci ay ñaan wala sarax wala ba nga wax ko ak njabootam. Moo tax ñi nekk barsaq dëgg la génn nañ àdduna, waaye teewut am nañu relation boo xam ne bu ñu jokkale, boo xam ne relation boobu ñaare li gën a bare Borom bi subhaanahu wa taala dina la koy junj ci gént. Kon loolu lu mata bàyyi xel la. Ku gént sol yére yuy melxat, loolu ba tey dana tekki naqar. Ku gént jaay ay sërëm, wala di ko séddale, loolu dana tekki ñàkk, dana tekki bekkoor. Bu dee koo xam ne dafa feebar nag, moom moo gént ay sërëm yépp mu koy séddale, loolu ñaare dana tekki dig bu jege ci moom, dig bu jege ci moom. Ku gént nag li ñuy wax yeb bi, comme ni ko jigéen ñi defee fii, xew am ñu dajale sër yu bare bare di ko séddale nit ñi. Loolu nag bu fekkee koo xam ne ku nekk barsax la moom, dana tekki yiw bu bari bu ko fay fekk ba mu ci mayewaat. Benn mën na nekk njaboot gum bàyyi àddina ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Benn mën naa nekk aw yiw wum fa bàyyi woon woo xam ne tuyaaba ja day wëy di ko fekk foofa. Moo xam robinet bum defaroon, wala teen bum defaroon, wala forage bum bàyyi woon nit ñi di ci jariñu, wala hôpital, wala xam-xam bum fi bàyyi nit ñi di ko jariñu, wala téere bum bind bu xam ne nit ñi dañ koy jariñu, wala dispensaire ak wala daaray Alxuraan yoo xam ne gone yi dañ fay jàng Alxuraan, tuyaaba di ko fa fekk, wala jàkka wala yu mel noonu. Moo tax ku ko Yàlla mën na lu am solo la, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indee ci hadis. Kon day am yiw yoo xam ne du dagg mukk ci koo xam ne faatu na nekk barsaq, aw yiwam da ko fay fekk di dolli ko saa yu ne. Te loolu képp kuy dund ne ci àdduna ji war nga ko bàyyi xel, di ko fàggu. Ku gént ay yërëm lakk, loolu ñaare coow luy dikk la wala naqar, wala naqar. Ku gént sol lu mel ni mbubbu koŋ, mbubbu koŋ mooy bu njëkkaan yére yañ daan xeex di ko ràbb, nga xam ne ñaare buñ la ci dóoree lu mel ni jaasi wala ngànnaay lu mën a jàll ci yaram wi. Loolu it mën nga caa dégg muy gilet contre balle ci jamono ji. Loolu nag ñaare ku gént sol ko dana tegtale benn gàllaaj gu baax, dana tegtale tur Yàlla wala yaar, dana tegtale yooyu yëpp. Kon mbokk yi, lii lañ leen indi laatoon ci gént sol ay yére. Ni ma leen ko waxe saa yu nekk, gént nag du jeex, ndax du xam-xam boo xam ne bu ñuy tënk la, waaye dégg la laaj. Moo tax ñu leen ci indil misaal yu bari. Bu ko defee boo ci bari ay takk-takk rek, seen dégg mën a yomb. Xam na luñ la waxati rek danga ci am xel. Kon mbokk yi, ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax mel na ne abonnement yu bari yi bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.